Pape de, amal naa la benn question pour Zos.
Waaw, combat bi dafa ñëw sax ba pare de, ñëw na de.
Waaw, léegi xam nga Zos, lan laa la bëggoon laaj.
Waaw.
Saa su ne ci sa kàddu dañuy dégg que da ngay naan guy gi dafa dopewu. Léegi u tax nga ne dafa dopewu te bés boo leen rukkum dajee ca bés ba, lan moo fa nar a xew?
Rukum daje.
Ma doon luy rukkum daje ma do
Eh waay, ca rukum ja.
Mooy
Ca rukum ja.
Waaw, parce que combat bi moom, xam nga nit bu naturel boo
Ah.
mais du ne
xoolee xam ne dafa naturel.
Oui.
Donc lire naa sax ci journal ñu ne premier test yi ci moom lañ koy defee parce que ils ont des exceptions. Président Alioune Sarr xool na affaire yi parce que nee na li mu les paroles de Gouye Gui convaincreul kenn. Parce que bu ñu la joxee ay, bu ñu la laajee da ngay joxe explication yu baax, mais ay pat laa doon lekk yooyu c'est des wax yoo xamante.
Mais pat yi la, pat yi moo ko def noonu, pat day maye yaram.
Non, pat en 3 jours gis nga lex yi génn.
Si pat la rek, pat la rek yéen tamit ah.
Ah, pat la, yow yaa assuré na pat la.
Waaw, pat la, pat la.
pâte alimentaire.
Waaw, pat la.
Léegi waaw, aussi convaincre aussi yeneen amateurs yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi suivre bëre, convaincre ci kenn.
Pat la, bu leen indi problème yéen tamit, pat la quoi ah. Ok.
Donc cela veut dire que premier test yi ci moom la nar a xewe. Donc li may wax pas cher du dara, damay lancer appel pour petits lutteurs yi parce que ku ci dugg ci affaire yooyu mën na gàttal sa carrière. Comprendre nga, man damay joxe conseil rek, lamb bi day jeex ñi nekk ci benn combat, mais li may wax noonu pour santem la, pour ñeneen ñi di ñëw, parce que aussi
Ah. Ah, mais dara dara leeru la tamit que dafa jël ay substances.
non si dama non si si non, c'est on n'a pas besoin pour teg ci bët, dama la koy jox, boo bëggee may jënd la ko 300 lay jar.
Est-ce que donc da nga ci teg sa bët bi mu koy jël? Ah, 300
Waaw, une semaine nga changé.
300 francs CFA.
fu muy jaayee?
300 francs CFA.
Waaw, boo bëggee une semaine ma jox la nga changé.
Loolu moom, loolu ku ko gis xam ne warul baax.
Mais est-ce que dafa naan yooyu? Est-ce que guy gi yooyu la naan?
Léegi baa mel ni la ko nga changé, léegi nañ xam ndax naan na ko.
Non, man mun naa ko naan neewi, mais est-ce que da koo naan aussi? Je sais pas.
Waaw, léegi xam nga non du loolu pas cher.
ko naan nee bi nag. Waa ca bésu rukkum daje ba nag.
Waaw.
Pas cher, bu ñu lancé yenn appel yi c'est très important. Xam nga tax loolu jeunes lutteurs yi di ñëw nii suñuy toppee tànk yi rek au nom de Dieu dinañ sànku.
Waaw. Du baax quoi.
Xam nga parce que affaire yi li mu njëkk a def mooy sa foyer yooyu lay njëkk a gonflé. Gonflé sa bopp, gonflé sa lex, gonflé la carrément.
Ok.
Xam nga sa organe yi lay, non sa organe yi sax lay njëkk a gonflé.
Donc sa organe yi tamit day gonfler.
Soo gonflé sa bopp, sa organe ak sa bopp lay njëkk a gonflé. Dama ko xam produit bi nii.
Ok.
Donc nekkul loo xamante ne nii baax na pour santé parce que boo yi ndaw yi di ñëw ku ci topp entraînement boobu te naturel loo baaxul parce que protéine nga war a entraîner, mu nga war a jël. Protéine c'est recommandé. Boo nekkee États-Unis di entraîner dañ laa am sa protéine parce que boo ay regroupement alimentaire la, il faut nga naan protéine pour boo lekkee pare mu nekk genre dessert.
Ah. Ok.
Li nga manqué woon protéine bi, voilà, complément alimentaire la.
Ay complément alimentaire lay nekk quoi. Ah yeah. Karim Diallo, Karim Gâteau moom xam na loolu.
Waa mais Zos bu dee baaxul, la moo tax tam mbëri léegi ku enfin ñenn ñi di ko utiliser alors que sekki loolu mu sekki jar na ko.
Di sekki ah dooley, c'est que lamb daa laaj
Kan?
Pourquoi ñu koy utiliser laa bëgg a xam bu
kii
Waaw, parce que ñoom vite fait dañuy bëgg a jël benn, dañuy jégg am naa 130 kilos, maa ngi
fekkee baaxul.
ci kii bu mag bi.
150 kilos, maa ngi 100. Loolu am man gisuma sens bi. Comprendre nga?
Ah.
Liggéeyal nga liggéey sa doole, moom sa yaram mobile, am sa doole. Moustapha Gueye fii la nekkoon toll nu ko ne toll ni mbër.
Mais ku la wax Tafa musu ko naan?
Moo gënoon ndaw. Non bokkul. Non boo ko naanee da nga koy gis loolu.
Musu ko naan ah? Ñoom cere lañ daan lekk de, cere.
Waa Tafa Gueye moom joxewul ku ko naan.
Waaw kay, donc loolu ça n'a rien à voir.
Mais Zos wax ji du loolu.
Tafa ngay lekkatu cere la.
Zos waa unité 3 sa ginnaaw la ñu nekk. Yaa ngi dégg? Ñoo ngi pare ay t-shirt yu kenn xamul.
Yow ni nga bëgg affaire waa koñ, allez suñu waa koñ.
Dama koy wax parce que dama lay mbëkk de ba motu làmb bi maag yow la léegi si plateau bi. Même wuy ma non, dama bëgg a xam lan nga fa bëgg a def.
Non, parce que man ah Zos, xoola xoola, xam nga lan la, xam nga luy sama problème ah.
Soo demee si jouru làmb bi lan nga nar a def parce que nit
Man ni ma ko doon
Ah
ñi dañ la ko
man ni ma ko doon sentiré ah, ni ma ko doon sentiré ci combat bu njëkkam bi ak guy gi ak combat bi sentiru ma ko ci quoi, dafa calme trop, xam nga.
sentiroo ko noonu. Dafa calme, dafa calme, il est calme.
Je sais pas quoi. Ni ma doon sentiré ak
Mais loo nar a def ak calme bi nga calme nii?
pourtant calme ma.
non, man loolu laa gis ah.
Non, man moom Pape Cheikh dama naturel, li ma la wax rek dama naturel.
Waaw.
Man lépp lu may def day naturel quoi. Combat bi dama ko gëm. Li ma ci mën a lancer appel mooy combat bi sama combat la parce que je dois confirmer ne kii maa ko mën. Comprendre, parce que dafa ma contesté li ma ko daan. Damay won ne maa ko mën, bu xeexee moo duma ko, bu bëree ma daan ko.
Parce que image yi ñuy gis nii, Pape Cheikh, on voit que ne quand même Zoss moo attaqué quoi, carrément.
Comprendre nga?
Je pense que s'il avait peur du ko def.
Déggoo li ma la wax?
Waaye nag dafa am loo xamante ne da ciy jouer, c'est très important. Dañ gis kii nga xamante ne moom mooy guy gi dafa andi poids. Te yow ñu gis ne da nga maintenir carrément li nga jël sa mën a ñox bëriwul. Au contraire da nga xaw a sa wàññi fii.
Ouais.
Ah, pour gën a kii. Léegi yow, est-ce que loolu mënul jouer ba nga xamante ne bis boobu mën nga perte combat bi? Parce que quand même il est
Non loolu non, parce que man li nga xamante ne moom laa moom mooy moo dal sama xel.
waaw.
Ci laa mën a bëre. Forme boobu la laa soxla. Parce que mënoon naa def aussi comme ñoom.
Ok.
Dam naan ay affaire ñëw def nii. Du ma ko def. Day moom sama yaram bëre li ma bëgg a bëre ma bëre ko.
Ok.
Mais yow, pourquoi doo laaj ay Balla Gaye, ay Eumeu Sène, ah, ay Modou Lo?
Comprendre nga?
War ngaa mën a nekk roi des arènes.
Lamb du laaj.
Waaw.
Lamb du laaj.
Ah.
Da ngay bëre,
Amateur
Di prouver di
da ngay bëre kii, parce que combat bi da nga ñu ne demi finale la.
Mais est-ce que gars yooyu ragaluñ la?
Combat bi demi finale la. Loolu moom t'inquiète pas pour ça, parce que combat bi demi finale la.
Ah. Waaw.
Dégg nga keroog li Bécaye Mbaye wax.
Mais gars yi ragaluñ la. Man dama jàpp ñu dañ la ragal, ah, ay Balla Gaye 2, ay Modou Lo, ay Eumeu, ah.
Non, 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 je vois pas.
Yow war ngaa mën a nekk roi des arènes.
Je vois pas sax ay ragal, parce que képp kuy bëre,
Zoss roi des arènes war naa mën a ne.
Waaw.
waaw.
képp kuy bëre, ah, man képp kuy bëre amoo ambition nekk roi.
Dëgg dëgg war naa mën a ne. Ah. Ba Zoss roi des arènes, merci pour la feuille.
Non, parce que booy bëre amoo ambition nekk roi, cela veut dire que jaru ngay nekk mbër. Parce que ku ne li ngay liggéey da nga bëgg a nekk au top, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Mais liggéey la buy avancé. Keroog Aziz Ndiaye wax na ko, keroog Bécaye Mbaye wax na ko, combat bi c'est un demi-finale. Ku daan Tyson Gris, ku daan maa guy gi ñooy daje. Donc loolu c'est déjà confirmé.
Ok.
Donc ku ci daan ñu ñooy courage suñu biir. Donc foofu nga jëm cour des grands directement bëree, c'est tout.
Ok.
Exactement. Waaye nag dafa am loo xamante ne aussi ñëpp a ngi la koy reproché.
Làmb la rek quoi.
Ne il faut nga bàyyi ko muy moto. Deux roues.
Non, ex kañ laa dool moto? Bàyyi naa moto.
Mais de routière bi.
Routière fan?
Ah mais Zoss, routière nga doon dawal de mag.
Bàyyi naa routière de.
Ah, bàyyi nga routière.
Waa léegi yow doo ko bàyyi mu dawal moto, am na ci droit. Bijou waxal nag seen waa koñ.
Ah waaye nag, ah non, dañ ne parce que dañu ne quand même nit ku siiw.
Amul droit dawal moto. Aïda Samb, yow ragal nga rek sa maa ngi gis naa ni sànq ba tey waxoo, da nga ragal guy gi. Yow da nga ragal guy gi.
Pape di def kanam
Yow ni nga
Aïda Samb day bañ.
Non,
ragalee ah.
Aïda
moto moom bàyyi naa ko ex.
Bàyyi nga moto.
Samb de fi mu toll ku ko dóor lay bañ.
Bàyyi naa moto parce que xam nga loo xamante ne fan si bëgguñu ko moom.
Mais bàyyi ko mu dawal moto ex.
Waaw.
Xam nga xam naa pour sécurité bi moom moo tax quoi.
Mais moom vélo day gaare otoom jël vélo dimanche.
Waaw.
Ah, balaa ñu ñëw ci Aïda Samb, il ne nous reste que 10 minutes.
Non, xam nga
Ah, am na ay questions yu ñëwaat. Ah, ñu ne Zoss dafa daan guy gi, guy gi ne la tôt ou tard di ngeen tasewaat. Ah, te su boobaa sa cachet mooy gën a élevé sa cachet.
loolu du ay wax yu tegu, parce que mënu ma la daan ba pare nga may gën a cher.
Ok.
Comprendre nga? Ndax dama ko daan di daanaat man tamit.
Dëgg la.
Ok.
Muy daanaat ma ñuy daanaat ñi daje.
Ok.
Comprendre nga? Donc ñoo yem benn pied d'égal. Man xawma man loolu sax ma regarde pas.
Ok.
Ay moo ma ëppale, maa ko ëppale. Non, non, man naa ko gagné rek.
Yow loolu intéressé wu la quoi. Beneen question, ñu ne dañ la déclaré persona non grata à Guédiawaye par Guy gi. Guy gi daf la déclaré persona non grata, maanaam yow xajatoo Guédiawaye, doo fa dugg si foofu, kenn bëggu la fa et tout.
Non, loolu c'est non, loolu c'est non, non, loolu c'est faux.
Ah, loolu c'est faux. Ah,
Non, non, Guédiawaye aw ma fa sens interdit. Man maa ko ëppale Guédiawaye parce que man fa laa juddoo.
Ok.
Moom fa la juddoo.
Alors guy gi tam nee na Dakar du saf ñaari yoon, Zoss dinañ ko conjuguer au passé.
Ça veut dire
Dakar du saf ñaari yoon, Dakar boo ko maccee ba yàbbi ko, boo ko xoojaatee du safaat.
non, loolu ay waxu,
Cëm.
am na ku la àkk si.
Xalaas.
Kaay.
Pape Cheikh de am na ku
loolu ay waxu
Kaay.
la àkk si.
Ma ni boulangerie baa ngi fii, mooy boulangerie bi.
Kaay. Day fii la four baa ngi fii.
loolu ay waxu kii la rek.
Boulangerie baa ngi fi. Alors guy
Four baa ngi fii.
Lamb ji nag fii la nar a
gi
Fii mooy
commencé ci plateau bi nag.
nee na, guy gi nee na boulangerie baa ngi nii fii, mooy
Lamb en direct.
four baa ngi.
Lamb en direct.
boulangerie bi.